Koy def.
Mais ci biir gaal gi nga dem. Dund benn fan, ñaari fan, ñetti fan. Nga nekk ko ci géej gi, nekk ko ci digg ndox mi. Lan ngay yëg moment boobu?
Bu lu garaaw, parce que géej lu yéeme la, parce que amul bànqaas.
Waaw.
Amul, parce que bàyyi kenn bindu ko, amul fenn fooy jàpp na sa papa def, sama papa def fa bant, yaayu kenn def fa barrage ba mën a jàpp.
Waaw.
Fooy jàpp.
Ngeen nekk ay ñaata nit?
Te da ngay sedd.
Ci gaal.
Da ngay sedd et en plus ñii di neer ci biir géej gi. Te géej gi lu si gën a garaaw mooy géej dafa am ay rab. Gis nga, da ngay jékki-jékki gis nit tëmb ci biir géej gi fërëb te dara du ko dal.
Jékki-jékki rek dugg.
Soobu.
Kon kooku Dee na.
Ana diw? Xamoo de, loolu dafay am. Wala nga nekk ci biir géej nga gis nit naan: "Waa man gis naa lii, gis naa lii, gis naa laa."
Mais yow lan nga fa?
Sama yaay, sama tante moo may woo, sama yaay moo may woo si sama papa nee na ma ñëw nangam nangam. Da nga koy gis ci biir gaal gi. Loolu ku ne amu fa, c'est faux, parce que nit koo gis gaal, am na ñoo xam ne dañuy dem mais setuñu. Ñu ngi ci biir gaal, dañuy rax ci gaal gi. Te setuñu.
Setuñu, setuñu maanaam.
Maanaam ay dëmm lañ.
Ñu nekk ci biir gaal gi.
Ah si, am na.
Mais léegi nu ngeen koy dundee?
Noo koy dundee? Bu dee ñun ñu am fit yi, am na ñoo xam ne dañu am fit ne bu ñu xamee kii yëfu dëmm lay def, dañu lay jàpp yow sa bopp, tëmbal la ci biir, dem suñu yoon.
Mais ku fa nekk ñu lay tooñ, maanaam dëmm la.
Waaw.
Kooku nan lay manifesté woo ci biir géej?
Ah, parce que moom day xam ne moom dëmm la, parce que am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour lekk nit ñi ci biir gaal bi, ay dëmm lañ. Dañuy ñëw bokkaale ci biir gaal gi.
Mais naka la nit toogee beneen nitam di ko lekk ci biir gaal gi?
Waaw, am na, parce que wax yi muy wax noonu, ay yow kii dinaa la seeñook su ma ko jàppoon ba comme jën bi laa koy def ak dama koy saaf ak dama koy fiire nag. Mais kooku wax boobu noonu boo koy wax da nga xam ne kii setul. Tamit tey jii su ma la topp naan la yow si sa loxo bi moom nii, sa dënn bi baax na de, lii nii. Mais da nga naan kii ah dëmm la. Noonu la fa demee.
Mais damay dégg ñu naan.
Waaw.
Dafa am ay jinne yoo xam ne dañuy nekk ci biir gaal gi.
Moom laa la expliqué léegi.
Waaw.
Parce que gaal moom, parce que xam nga la tax day kenn moomu ko, da ngay fay ñëw.
Mais lan nga fa gis loo xamante ni tey ba nga ko gisee tiit nga wala daw na sa yaram?
Waaye yow imagine lu gën a garaaw, nga nekk ak nit léegi-léegi nga jékki-jékki rek dara dalu ko, mu ñëw rek soobu. Lu gën a garaaw loolu te ngeen xamante.
Te doo ko gisaat.
Te doo ko gisaat ba foofu te ngeen xamante. Boo demee looy wax ay parents te bëri na fa.
Nee nañ tamit am na ñoo xamante ni da nga leen di gis ñu sóobu ci géej gi ba nga xam ne ñii.
Ba pare ñëwaat.
Ñëwaat, mais ñoom lu ñuy ñëwaatee?
Moom laa la wax nag, setuñu. Maanaam ay nit seytaane lañ, loolu dafa am.
Mais bu ngeen ko gisaatee xam ne kii tëmboon na démb, tey mu ñëwaat.
Waaw.
Wala kii dee na seen kanam, tey mu ñëwaat. Na ngeen koy def, nu ngeen di def?
Ah, am na ñoo xamante ne mën nañ tiit, mais boo gëmee Yàlla dëgg, tare say alxuraan, say aaya, musulaayu, peut-être Yàlla dina la musal quoi.
Est-ce que nit ñàkk na bakkanam sa kanam nii?
Waaye am pa gaay, am pa gaay.
Lu leen di faat?
Parce que tey mun nga dem xam am na ñu bëri xamuñu géej. Te ñu si dem géej ñu bëri di mbëkki xamuñu géej. Te ñu si bëri ay jeunes lañ, amuñu métier, ay 14 ans, 15 ans.
14.
Si.
Entre ñaata at ba ñaata?
Waaye yow liir kay bu demee liir am na ko ban 2018 ba may mujjee dem.
Waaw.
Liir ci biir gaal gi liir.
Mu ànd
Yaayam, papaam dañoo demoon bitig ba pour jënd, fekk gaal bi tegu na, xaaruñu leen. Militaire bi tegoon combat bi. Grand combat bi.
Waaw.
Mu ne moom du xaar, nañ dem rek.
Liir bi nekk ci gaal gi.
Liir bi nekk ci Nekk ci biti, ñu leen di xaar, ñu egg, ñooñu egg nañ.
yaayam nekk ci biti.
Ba ñu eggee.
Waaw.
Liir bi egg na, ñëpp ñu egg. Tubaab bi ne kii ana yaayam ak papaam? Ñu ne noo yaayam ak papaam du ñoo tardé, ñu ngi foofu, ñu bàyyi leen.
Oh. Mais liir gi naka la, nan ngeen doon dundee ak moom ci biir géej?
Ah mais sant Yàlla, gis nga xale moomin la quoi, xamul dara. Yàlla moo koy aar.
Mu ko daan nàmpal wala mu ko daan?
Non, après ñun lekk yu ñu jëloon noonu. Suñu lekk yi nañ ko si may rek. Bu fekkee am nañ biscuit, nga tooyal ko biscuit, jox ko mu lekk, mais parce que lekk kenn du ko jàngal kenn. Tamit muy lekk rek. Après yàggul sax, ñun yàgguñ, ñoom seen combat boobu yàggul sax si géej. Après ñoom ñu egg, marine bi, kii bi, marine espagnol bi gis leen, jël leen salvamento, yóbbu leen Espagne. Tubaab bi jël xale bi, li ñu ay parents li. Xoolal Yàlla lu muy def. Gis nga tubaab yooyu ñoo yónnee passeport, billet yaayu xale bi ak papay xale bi pour ñu ñëw jël seen doom, pour ñu fekk ci leen foofu.
Oh.
Te xale bi jaar si gaal, ñoom jaaroon ci, ñoom ñu jaar avion ñëw Espagne.
Xoolal
Te ñoom gaal mënoon yóbbu woon.
Xoolal loolu.
War suñu war dafa yéeme.
Mais yaa ngi woon ci nit ñi nga xamante ni da nga leen di gis nii ñu génn àdduna, ñu faatu ci sa kanam ci géej gi.
Waaw, bëri na.
Ci yan situation wala yan circonstance la ñuy génnee àdduna en général? Xiif la wala ñàkk a lekk la wala lan la?
Des fois xam nga nit Mu nga nekk ak ay nit te doo am wér-gu-yaram. Nga feebar te kenn du ko xam.
Dañuy feebar ci biir géej gi.
Si wala nga dem ba ci biir nga neer neer di wàcc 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 wàcc, xam nga géej ak xetam. Xamoo géej, da ngay wàcc wàcc ba loolu boo demee ba loof. Mën nga sonn te fekkee nit ñi dañoo bëri, kenn du tal kenn, sa bopp ngay tal. Parce que tey jii mënuma comprendre quoi, maanaam bañ naa la, maanaam sama bopp moo la gënal du bañ naa la tamit quoi.
Waaw.
Am na wala amul?
Nekk boppam lay tal.
Si am na fooy toll, sa bopp ngay tal, sama bopp nag moo la gënal du bañ naa la.
Mais est-ce que dina leen faral di dal ngeen di ñàkk lekk, seen lekk gi jeex?
Non, loolu moom.
Wala ravitaillement yi jeex?
Loolu moom.
Wala nan ngeen daan toggee ci biir ak yooyu noonu?
Parce que xamul tax. Parce que ñun diggante bi ngay naan da ngay togg ak yooyu doon doo ko am parce que sorantewul quoi. Man te foofu mënoo fa toog parce que loolu manque la. Ñuy togg maanaam mooy ñu jógee Sénégal wala ñu jógee Ndar.
Mais maximum ñaata jour lay def?
Maanaam foofu des fois mën nga def 24 heures si ndox bi bu fekkee raame raame la. Te des fois gars yi di dem ba ci biir tamit dañuy réer. Des fois nga def GPS. Nga dem ba ci biir, ngelaw bi sànni la, ngelaw bi, temps bi yëpp yàqu. Nga réer. Mal détaillé loolu bu la marine bi jegewul wala kii bi jegewu la. Bu Maroc bi jegewu la, salvamento bu Maroc, espagnol kii bi mooy marine Maroc bi bu la jegewul. Mais mal détaillé.
Da ngay.
Mais da ngay waye, da ngay wàcc. Bëri na ñu bëri ñu dee, loolu moo leen deeloo si combat raame raame yi foofu Maroc.
Maanaam duñ xam ndox, duñ xam yoon bi.
Dañuy Xam nañ yoon bi, mais day dem ba ci biir ngelaw ñëw. Ku moom ngelaw bi? Yàlla moom ngelawam. Moom mooy xool heure bu ko neex mu indi ngelawam, kenn mënu si dara. Ngelaw bi yàq lépp, loo si mën nga réer.
Mais yow bi nga demee Espagne, lan moo la indiwaat?
Parce que xam foofu.
Ñaata yoon sax nga dem Espagne?
Man tànt rek, man dugg naa deux fois Espagne. Benn bi gis nga lii.
Waaw. Cicatrice. Moussa Jëlal ma ko, waaw.
Cicatrice bi. Cicatrice bii nii.
Waaw.
Si Barbarie laa ko jëlee.
Fil de fer yi.
Si fil de fer yi foofu.
Da nga doon yéeg.
Yéeg, da ngay yéeg. Te foofu yéeg bi nga yéeg, maanaam sa baaraam, sa loxo yi ngay dugal pour càpp, pour mën a, parce que ba mën dafa ndaw. Ngay càpp pour yéeg, te foofu yaa quatre barrières yoo xam te ne dafa tegaloo balaa ngay egg biir Espagne. Te barrière boo gis am na poste police bu nekk ci biir. Donc xam pour nga dugg fa. Day compliqué.
Léegi nga def nan?
Te am na ay caméra. Du man kese lay doon, dañuy bëri.
Ngeen yéeg.
Dañuy yéeg.
Barrières yi.
Waa, dañuy yéeg yi ni day yéeg ba ci kaw càng affaire bi téye ko, dootu mën a wàcc. Soit maanaam espagnol yi, maanaam guardia civil day taxaw nii, mu ne la fii doo fi wàcc. Marocain yi taxaw nii naan la wàccal. Te boo wàccee si marocain yi, dañ lay jàpp, dañ lay dóor ba nga bëgg a dee.
Boo wàccee ci espagnol yi?
Espagnol boo fa wàccee tamit la même chose, dañ lay jàpp, dañ lay dóor ba nga bëgg a dee. Gaa sax foofu sax mooy xaw a tane ndax dañu la jël yóbbu la Croix-Rouge ak yooyu noonu.
Yóbbu la.
Croix-Rouge. Waaw.
Mais léegi cicatrice bi noo ko amee? Da nga yéeg ba ci kaw.
Da ngay yéeg, après lonk. Léegi boo lonkoo nii nag, après xam nga sama yére bi muy lonk noonu, après nag comme genre blouson la quoi, parce que foofu dafay sedd quoi. Comme pull bi, comme genre pull ma sol nii rek. Affaire bi lonk nag, mu lonk noonu nag ba def nii, après mu laalaale sama. Heureusement dama am chance sax quoi. Xam nga après foofu dafay sedd quoi. Après nag si laa def nii, gars yi policiers yi sax ñoo ma mujjee ñëw dimbali. Am na ñu baax nag, policiers yi am na ñu baax ndeysaan. Ñoo wàcce la nal non mon ami, non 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 non, c'est pas bon, c'est pas bon, affaire yoon nga wàcc. Jàpp leen, après xam nga yóbbu leen tribunal. Xam nga.
Sa premier refoulement nu mu demee?
Waaw, mais jour boobu nag sonn naa trop parce que bu ñu njëkkee dugg. Dama yaakaar ne fu mu nekk nii moom c'est fini quoi, alhamdulilah.
Espagne.
Boza naa quoi, egg naa quoi.
Waaw, Boza mooy yegg Espagne.
Boza mooy dugg, mooy rëcc naa. Ci espagnol quoi, maanaam mooy Boza moo rek ñu naan Boza firi. Maanaam mooy rëcc naa quoi, alhamdulilah. Mais bañ demee ba ci bi gars yi ne non non, parce que il faut ngeen génnaat, xam nga.
Mais boo yeggee Espagne rek da ngay daw xanaa?
Non, mënoo daw parce que Espagne de boo fa nekkee, boo fa duggee, boo duggee zone yu ñuy duggee, il faut nga jaar Tarifa, comprendre nga? Wala ay Las Palmas. Foofu bu fa demee, wala ay Nador, ay Ceuta wala ay Tétouan, foofu Croix-Rouge mu ngi foofu. Foofu mooy base am.
Léegi ba nga dikkee.
Ñoom ñoo lay accueillir.
Boza Nga léegi.
Waaw, ñoom ñoo lay accueillir, mais yére yi nga sol yëpp ñoom dañ koy summi, lakk ko, yóbbu leen hôpital, ngeen lekk, ngeen naan, xam nga, toppatoo leen. Mais dala leen ne yow boo duggee Espagne day mel ni ku jógee safara dugg biir àjjana Europe.
Ndax lépp dafay changer.
Dafay changé. Mais Fall, loolu ñooñu mënuñu leen dab quoi, franchement parler.
Mais léegi ba nga demee ñu def leen nan?
Accueillir la nice.
Après ñu enregistré la, refoulé waat.
Non, dañuy enregistré, bu ñu enregistré pare, xam nga foofu des fois comme ni ma la wax sànq, maanaam buur bi dafa day jëjëg rek bàyyi nit ñëpp dugg. Maanaam day dem ba day bëri nit camp bi. Léegi noonu ñu mujjee dugg nag.
Ñoom dañu leen xamee quoi, dañu leen di ber. Léegi ñooñu ñu amul sens dëgg nag, dañu leen di génneewaat. Am naa ko may xam ne carrément loolu daloon na ko sax. Dem na ba naan ndox bu sedd. Te buur bi bàyyi woon yoon bi, waaw, dana ba naan ndox bu sedd ak café. Ah.
Ñu indiwaat ko.
Génneewaat ko, indiwaat ko Maroc. Ba léegi muy Maroc ba léegi. Alioune Ndoye, maa ngi koy nuyu.
Mais yow, luñ la jëlal, avion lañ la jëlal, indiwaatal la?
Non, bato ngay jël, bato.
Bato.
30 minutes la koy daw. Bato Espagne Maroc 30 minutes la.
Mais sa premier refoulement nu mu demee? Nga dem ba Espagne, ah, ñu dalal la, nga ni nga xam ni yaa ngi Espagne.
Waaye yow.
30 minutes après nga nekkaat Maroc.
Bi ma duggee Espagne teg sama xel, sama yaay la njëkk a dem. Ma ne alhamdulilah, sama yaay nag, ah, ma ne instant yi dugg naa, kontaan, gars yi yëpp kontaan, Boza fii ñëpp di fecc, xam nga rek ambiance bi daw. Boo amee ay gaañu gaañu yi kii blessure, da nga koy fàtte.
Ndeysaan.
Soo feebaroon da ngay wér.
Ndeysaan, li nga fa dundoon lu métti yëpp nga
Da koy fàtte parce que dugg nga. Loolu rek nga ay at nga koy rêvé, munoo fexe ba dugg, nga jëjëg rek na carax dugg.
Ndeysaan.
Nga nekk safara mu métti lool, suñu borom ne la ñëwal, ajanaa ngi ne, nga dem fekk fa ay ginaar, ay pomme, ay banaana, gis fa xale bu mool.
Ndeysaan.
Doo kontaan.
Léegi nga ñëw rek, jékki-jékki rek marine bi jàpp la, ne la dañ lay dellu.
Mais day métti, maanaam foofu marine bi bu la jàppee, comprendre nga. De déloge moo du neex. Mais parce que c'est oblige quoi. Parce que tamit moo fexe.
Bu ngeen jéem a négocier dara amul.
Parce que ñoom ay ndigal la ñuy doxee. Ay ndigal la ñuy doxee ñoom sax. Bu fekkee ñoom dañuy ñëw ba zone côte Maroc di xool si nit ñi nga xamante ne carrément dañoo bëgg dugg Espagne, ñoom ñu jël leen yóbbu leen Espagne. Léegi nag bu ñu leen refoulé tamit, ñoom seen yoon néew si loolu. État espagnol bi moom mooy xool nu mu koy defee, mu defee ko noonu. Mais ñoom décision boobu noonu ñekk ñoom ñoo koy jël.
Sa deuxième refoulement tamit, ñaata jour nga def ci yoon?
Boobu moom moo gën a doy waar sax.
Ah.
Waaw, parce que boobu moom dem nañu dem, xam nga fa lañ tere jee. Las Palmas lañ teere jee. Las Palmas lañ teere jee quoi. Waaw, mais doo comprendre daal, da nga naan waaw, mais lu xew? Mais tamit lépp da nga koy delloo si mbir suñu borom, nga xam ne Yàlla moo ko bëggee noonu.
Mais nga tenté ñaari yoon wala tenté une multitude de fois. Dem.
Am naa ñoo xamante ne nii foofu ba léegi nii. Dugg nañ parce que ay quatre fois.
Ñu indiwaat den.
Indiwaat leen, te teewul ba léegi ñu ngi foofu di tenté.
Mais yow, bi ngay dem, lan moo la yóbbu woon? Lan moo la yëkkati? Da nga ni damay dem ñafe ji, damay dem teral sama waajur. Lan moo la yëkkati woon?
Waaw, man nag, parce que nañu waxante dëgg, maa ngi sant Yàlla bu baax nag, mais képp ku ne Sénégal neexul, méttiwul, ngay wax loo neex. Sénégal métti na ba fu méttu yem. Parce que man damay jot appel yoo xamante ne nii, damaa bëgg a dem, nan laay def ba dem, dimbali ma, boole ma gars yi, nan laay def ba dem, barke Alxuraanu Karim. Te damay toog ay nit di ma woo ne ma sama doom dafa dem tukki ba léegi ñëwul, ci gaal la jaar, doo ma si dimbali. Di lancer message président Macky Sall ak suñu maman Aïssata Tall Sall. Maa ngi nuyu aussi tamit DG Aïssata Tall Sall, moom mooy imi kii moo yor wàllum ñuy voyager quoi, maanaam les ministres des affaires étrangères quoi, ak Amadou François Guèye Bawas Thiès. Ñoom nag ñu ngi def liggéey bu am solo quoi. Ñoom am nañ bureau boo xamante ne maanaam mu ngi tudd bureau Bawas. Ñoom pour immigrants yi lañ fi nekkal. Yàggul dara, le 6 passé financé nañ ay immigrants, 6 avril bi passé.
Internautes yi, ba tey pour rappel, ñi ngi ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Sène, jaar ci gaal à maintes reprises, ñu refoulé ko ñaari yoon ci gannaaw ba mu yeggee Espagne. Bi nga ñibbisee, nga dugg Espagne firi xalaat sa yaay. Xalaat ni tey war nga li nga doon xalaat, li nga doon yaakaar yëpp war nga ko mën a am. Quelques minutes après ñu refoulé la. Bi nga ñibbisee, lan moo njëkk a dikk sa bopp?
Waaw, parce que bi nga ñibbisee, bon, di nga ne échec na, mais tamit di nga ne échecgu ma. Parce que di nga xam ne ni carrément suñu borom, bu fekkee gëm nga Yàlla quoi, di nga xam ne suñu borom moom mooy dogal, nii la ko dogalee. Te am na tamit ñu fa dem dee, te tamit ñooñu gënoo leen. Te ñëwaatuñ. Mais yow dem nga ba ñëwaat.
Mais sa ay waajur nan lañ ko yëg nañ ba ngay dem sax?
Yëguñu ko, waxuma leen sax damay dem Maroc mbëkki de, damay dem Maroc rek laa leen wax.
Mais bi nga ñibbisiwaatee, ñu yëg ni da nga doon mbëkki jéeg yooyu noonu, luñ la wax?
Si man avant may bu ñu yëgee ne sax man bi ma nekkee Maroc ci lañ yëg ne man maa ngi dem mbëkki, affaire yooyu noonu, si lañ ma woo ne ma non, bu si dugg, xale nga. Sama bàjjan, surtout sama bàjjan mère bi tamit, sama yaay da wax ba sonn ba dem bay di jooy na ma noo bul jël gaal yi, affaire yooyu dara jaru ko, milliard sax jaru ko.
Ndeysaan.
Sa bakkan moo ma gënal milliard. Bu si dugg.
Léegi lan moo tax?
Coow lu bëri may xalaat.
Ndeysaan.
May tëdd ba guddi ñu may woo téléphone. Sax duñu ma mën a jot parce que des fois damay nekk si àll bi, sama réseau du normal wala ma fay sama téléphone. Waaw, mais ñuy wax.
Mais sa xel Yeddu la benn yoon nga ni: ah, sama yaay kat, sama bakkan bee ko gënal milliard, su ma ñëwoon indil ko milliard sax, sama ba suñ ko indiloon milliard, sama bakkan bi ma ñëw ak sama bakkan bi moo ko gënal. Est-ce que doo xalaat nga ni damay reculer?
Mais gens yi nii moom mooy xalaat loolu, mais yow boo nekkee jeune gis ne sama yaay dama ko war a teral, loolu yow amaan na du ko mën a gis.
Du daw sa yaram.
Daw sa yaram na ngaa waaye yow mère bi daa bëri yërmande rek, fii dafa góor la te noonu la fa demee, yëfu góor la. Da ngay gis ku dugg quatre cinq fois, gis ku fa def 8 ans, 10 ans, ba léegi mu ngi Maroc te ba léegi duggul te découragé wul.
Mais Kañ nga ñibbi si Sénégal toog ne dootoo dem?
Ay jigéen. 2019, 2020 daal laa ñibbisi, mais man wax ma du ma dem ba de. Ça dépend ci ONG yi.
ONG ya?
Parce que ONG yi nekk fi, yi nekkal fi immigrants yi, am na ñoo xamante ne dañuy naan dañuy financer immigrants yi te financé wuñ immigrants yi te booy sonn nañ.
Tey bu gaal taxawaatoon, boo ko gisee da ngay dem?
Ah mais si, parce que tey jii ONG yi, tey jii am na ñoo xamante ne tey teguñu lu leer.
Mais est-ce que xam nga ni réew mi mën nga fi toog am ci loo jàpp ci kaw, nga am métier, jàng métier, am ci loo jàpp ba tey sa waajur nga teral ko sans nga dem ci gaal?
Waaw. Mais loolu dafa am nu mu war a doxee. Loolu nu mu war a doxee mooy loolu état bi moo ko war a def. Bu ñu nee état bi mu def lépp, ok, d'accord, état bi mu def lépp, mais tey état bi tey jii fii ñun Sénégal, sant Yàlla la lañ manqué.
Mais je veux dire, xaalis bi nga xamante ni yaa ngi koy def ci gaal gi.
Waaw.
Dem, xaalis bi nga xam ne yaa ngi koy jël di ko fay billet pour dem ba Maroc. Loolu gëmoo ni boo investiroon fii ci sa réew dina la mën a apporter tuuti tuuti loo xamante ni bu yàggee mu indil la dara, ndax tepp tepp kat yaakaar naa moo gën yuréet?
Waaw, mais am na ñoo xamante ne tey jii boo bu ñu amoon 1 milliard duñ tukki, soxlawuñ ko. Am na ñoo xamante ni tey jii bu yoree 1000 francs, comprendre, soxlawul mun sax naan day dem na moom na lekk, jàpp si jàmm, nekk si jàmbam, naan ataaya, jàpp njàmburam, cool. Mais am na koo xamante ne nii tey jii loo ko mën na wax lu dul dugg Europe, waxuloo ko dara.
Mais Mais dugg Europe, c'est vrai, dafay am.
Kooku loo mën ci moom? Waaw.
Mais d'une manière légale, parce que actuellement mën nga ut sa ay passeport, ut sa visa, ut sa lépp. Dem ut sa passeport, dem demander visa. Ñu may la nga dem Espagne légalement, loo xamante ne da ngay am say këyit. Ñu reconnaître la nga dem. Ñu xam ne kat yow ci yoon bi jaar jaar yoon nga jaar nga jàll, mën na am sa liggéey foofu aussi.
Non, pan mi jaar naa ci. Fii ñaari nit ñoo fi nekk tey jaar si voie légale te may ñu leen dara, ba pare fay 70 000 pour déposer visa rek, nga dem ñu rejeté la, sa xaalis perte. Man jaar naa si de. Keneen ak keneen jaar na si.
Mais tamit xëcc bu dakkul dikk.
Non. Fii Sénégal fii.
Comme Tamit lañ leen daan woowee.
Ma ne mon ami, yow tamit mon ami.
Waaw.
Am na ñoo xamante ne ni fii 3 millions lañ lay laaj, 2 millions si suuf nga graissé. Sénégal fii loolu moo fiy daw. Nañu wax ne dëgg, fii lañ dëkk. Ragaluma lu may wax. Comprendre, gis nañ ko fi ba tàyyi. Corruption moo fiy daw. Lu si ëpp boog maanaam moo fiy daw. 2 millions, 3 millions lañ lay laaj, papier yi nga dox sa dox. Amuloo ko. Ay voies légales nii nii ama branloo. Waaye dangay toog xaar. Gars yi nag xaar boobu nag lañ mënul moo jël gaal gi nag dem. Yow xoolal géej nu mel, nu mu yaatoo. Ak risque bu si nekk.
Mais est-ce que xam nga yow mi nga xamante ni yaa ci jaar, dund ci lu ne, tey porteur de voix nga waroon a doon, yaa waroon doon koo xamante ni yaay sensibiliser jeunes yi nga xamante ni tey seeni xel ñi ngi ci. Wax nga ko léegi. Am na ay ñoo xamante ni dañ lay message naan la dama bëgg a ay Waajur yu lay message naan la dem na, Tey yow yaa waroon a taxaw.
nga dem, waaw, na laay def ba dem. Sama doom dafa réer ba léegi gisuma ko.
Yaakaaroon ni war nga mën a taxaw porter combat bi ne kat kenn dootul jaar ci gaal, kenn dootul dem, parce que dund naa fa lii, dund naa fa lee, tax su ma sañoon sama raq yi ñëw duñ ci jaar, duñ mel nii, duñu dund li. Est-ce que message boobu noonu gëmoo ni yow yaa ko war a mën a porter?
Mais message boobu kay gëm nga kay weesuwul kay taxaw naan la yoon bi lii ak lii, risques yi ak lii moo si nekk.
Mais gëmal yow, mais boo defee loolu ba pare taxaw ne boo gisaatee gaal dem, xale yi tamit mën nañ ni comme que saa waay bu gisaatee gaal dem, ñun tamit war nañu mën a ànd ak moom.
Waaw, tey ji yow magum jëm bu toll ni man jël décision boppam ne man lii laa bëgg a def ko si, kooku daf may tàggu, du ma tàggu. Bu ne lii laa bëgg a def.
Xamante ni nee na dafay jël gaal gi dem.
Waaw.
Mais tey bu déggee sa message, dina ni kii jaar na ci, xam na li xew.
Man.
Ku la jiitu ci néeg bu lëndëm kat.
Moo lay wax nu ngay toogee, mais man def naa émission yu bëri si sensibilisation, loolu kay xanaa dafa doy. Li ma ci wax yëpp xanaa ci doy leneen moo doy, mais am na koo xamante ne maanaam mënoo ko wax toogal, toogal, toogal foofu ba mu toog. Def naa émission.
Dafa mel ni yow.
Commentaire yi.
Waaw.
Su waaye booy dem, booy toog nga toog, ñun tooguñu. Loolu ma tontu. Booy toog nga toog, mais ñun tooguñu. Loo ci mën da nga koy téye fa la force.
Mbay, jamono ji man xam naa ni lu ma wax pour nga toog gisuma ko. Xam naa damay bàyyi ba Moussa coupé caméra bi rek. Ma daal lay jël PV. Ñu waxtaan ci toog bi. Ak nan ngay def pour sensibiliser xale yi.
Toog bi daal.
Waaw.
Amadou François Gueye DG.
Maman Aïssata Tall Sall ak Diop. Baos Thiès mu nekk fii Mbour. Ñoom daal ñu ngi financé ak immigrants yi, nañu gën a financé immigrants yi. Ñoom ñu def liggéey bu am solo, surtout DG Amadou François Gueye, sama waay la nag, ku baax. Directeur.
Est-ce que danga koy dóor?
Non, dóoruma ko, sama waay la, mais moom bu ma ko woowee daf may wuy téléphone.
Ndeysaan.
Ma ko envoyé message daf may tontu, mu may dégg. Barke Alxuraanu Karim, ku baax, nit ku baax a baax a baax. Ah DG, gars yi nag, sama booy ñu lay xaar de, booy ñëwoon août bii passé, ñu ngi lay xaar.
Booy Fu ñu jaar?
Financement yi. Booy Kafountine.
Ci gaal lañ jaar.
Gaal lañ jaar.
Non.
Ut lañ ñibbisi.
Kuy jaar ci gaal duñ ko financé.
Non, maanaam boo déggee man la financé, ñoom bu ñu financé booy poulailler am na fi, électricien am na fi.
Ah.
Agriculture, maanaam pour ñu toog fii ñu liggéey.
côté boobu Si.
Comprendre nga, man foofu laa expliqué.
Combat boobu laa bëgg nga porté ko.
Non, si.
Jeunesse bi. Ñu toog parce que liggéey am na ci réew mi. Dëgg la, réew mi metti na. Réew mi kumba am ndey, kumba amul ndey. Dëgg la, am na fi, mais liggéey am na fi. Ku jàng sa métier, boo toogee fii am ci loo jàpp. Ku jàng sa métier, boo toogee fii am loo def. Ku mokkal sa métier nag, yaakaar naa di nga lekk sa alalu morom. Moo tax ku mën li ngay def, foo jaar am ku la soxla. Moo tax nañu toog bañ a yàkkamti. Daf koy wax léegi, nee na yaayam daf ko woo ne ko sa bakkan moo ma gënal ay milliards. Dëgg la, bakkan ay milliards jënd ko, te ku xas ba ñàkk sa bakkan, yow perto, parce que dem nga. Mais sa ay waajur ñi nga xamante ni ñoo yow yaa waroon a yëkkati relève bi, yow yaa waroon a nekk seen soutien, ñooñu yaakaar naa ñoo gën a perte. Kon mbokk yi, yaakaar naa jarul yàqamti. Ñun ñëpp ay ndaw lañ, ay xale lañ, tollaguñ sax ci ut ci am bay ñàkk. Gis nañ fi koo xamante ni 40 ans la wërsëgam tàmbalee am, lu wërsëgam tàmbalee jug. Kon gaal gi yaakaar naa du conseil bu baax pour man. Jaaruma ci, ku ma xam jaaru ci, te ku ma xam boo ma tàggoo doo ci dem. Mbay, dama lay bàyyi nga tàggu mbokki internet yi nga xam ñoo lay seetaan. Du ma joxe katu leçon de morale nag, moo tax.
Waaw, mais dëgg la, déjà gaal gi moom ku ne xam ne risque la, mais tamit booy tamit il faut ñu jàppale leen, financer leen financement bu wóor. Te tamit yeneen ONG nañ bàyyi ne waaw maa ngi fi nekk la immigrants yi, dem si partenaire Union européenne, ñu leen jox ay xaalis, ñu koy teg à côté di ko def seen biir poche. Immigrants yi ñoo ko moom, ñu ko jox immigrants yi.
Loolu yaakaar naa du ci côté boobu rek la am. Am na ñoo xamante ni ñi ngi dundee xaalisu diine ji, ñi ngi dundee xaalisu xaalisu leneen.
Mais léegi nag Mais loolu nag, loolu tant que ñu koy def Sénégal nag, mais affaire gaal bi du mës a jeex. Nañ ko teg ci yoon. Ba was mii loolu moo fi nekk te moom mu ngi koy teg ci yoon. Président Macky Sall di ko lancé message ak maman Aïssata Tall Sall, na ko président Macky Sall jàppale. Mu jàppale immigrants yi, Sénégalais yi nekk si diaspora bi yëpp, fu waay mën a nekk, même ba Libye sax, ba Algérie ba léegi gars yaa ngi fa, ba Algérie.
Libi.
Ba Libi.
Damay jël kenn koo xamante ni Libi la jaar.
Voilà.
Mu daal di ciy def ay révélation.
Algérie.
Algérie.
Partout ba léegi si désert bi gars yaa ngi fa ba léegi. Te en plus. Suñu mbokk yi nekk, suñu ambassadeurs yi. Tey boo demee Mauritanie wala Algérie, ci kaso yi foofu, ba Maroc sax, am na ñi nga xamante ne carrément dañ leen téye foofu si prison yi, ay immigrants lañ.
Ba léegi.
Parce que ay capitaine lañu, waaw, parce que foofu boo nekkee capitaine dañ naan la yow amoo droit di yóbbu fii nit ñi, parce que c'est interdit, dañ lay tëj 5 ans wala 10 ans. Loolu mooy war a naan sama doom dafa réer wala sama doom gisuma ko, fekk deewut, dañ ko tëj. Dañ ko tëj. Mais loolu état bi nag moo am doole boobu, nañ dox si loolu. Yaa ngi dégg, xool sénégalais yi fu ñu nekk ak lu sénégalais sax, même jigéen ñi sax, comprendre nga. Dañ leen dem gestu, xool ñii fu ñu dëkk, ñu indiwaat leen si dëkk bi. Ñoom ci dëkk bi lañ dëkk tamit quoi.
Mi ngi noonu.
Il faut ñu gars yi jàppale leen.
Sama invité tey.
Kontaan naa bu baax.
Muy Mbaye Sène.
Waaw, si sama kër la.
Waaw, mi ngi noonu, ci këram la ñëw.
Jaajëf.
Daal di yaakaar naa def révélation yi. Parce que wax na ko, état bi nag gersu jeunesse bi. Am na loo xamante ni moom mooy waral xale di dem. Tey ca Thiès gis nañ arrestation yi nga xamante ni bëri na fa. Borom jakarta yi ñi ngi leen di jàpp, bëri na ñi ngi leen di sonal. Te loolu yaakaar naa motivé wu leen. Dañoo jënd seen i jakarta. Dëgg la, da ngeen di xeex arrêt, da ngeen di xeex agression yu bëri foofu noonu, mais borom jakarta bi nga xamante ni dafa jël jakarta am mu lew ko, muy liggéey daw dépense, muy liggéey ngir dimbali ay waajuram, muy liggéey pour ñi nga xamante ni da leen a boot ñu yaakaar ko. Tey nga arrêté ko, laaj ko benn 6000 francs, mu jox la ko, war a joxe 2000 francs ki nga xamante ni moom moo ko jox moto bi, wala mu war a joxe 2000 francs pour versement. Kooku lan lay yóbbu këram? Est-ce que du ko encourager ki ngir mu dem defi leneen, sàcc, agressé, wala mu jël lu mu moomul? Gars yi nañu bàyyiwaat xel ci li nga xamante ni moom mooy doxalinu réew mi. Yaakaar naa corruption bi bëri na fi, du samay wax, Sénégalais yëpp ñoo ko constaté. Te yaakaar naa dëkk bu corruption bi bëree rek dina demee neneen. Te Sénégal Way wi rafet na ba pare. Nañ ko gën a rafetal. Gouvernement bi, vous avez les moyens pour de faire développer ce pays. Nga la waay, 2024 soreetul, sori na. Balaa boobu, concentré wu leen ci jeunesse bi, concentré wu leen ci liggéeyal askan bi. Moo gën ngeen di liggéeyal seen troisième mandat wala ngeen di liggéeyal kuñ fi samp. Opposition bi, teg leen ay idée, moo gën ngeen di teg loo xamante ni pour campagne u 2024 la. 2024, bu soobee Yàlla, ki fi war a toog rek moo fiy toog, ki fi Sénégalais yi bëgg rek ñoo fiy toog. Kenn la ñuy fal, mooy ki nga xamante ni moom moo mérité suñu réew, ki nga xamante ni moom moo wane ay preuve am. Waaye faluñ kenn koo xamante ni dafay utiliser jeunesse bi, wala faluñ kenn koo xamante ni dafay utiliser population bi ngir mën a am li mu bëgg. Mbokki internet Allô Sénégal, li lañ leen indiloon tey.